Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillahi rahmaani rahim. Ba tey ñoo ngi nii ci liggéey bu mag bi nga xam ni boobaak tey ñu ngi ci, muy tey bis bi ñu doon xaar, muy vendredi 4 mars, te Cheikh Souleye Diagne war liggéeyoon ci liggéey bu mag bii, muy néegu yàlla bi mu sumbaloon lislaam, sumbal ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, muy jumaa ju mag ji nga xam ni tey ubbi na ko fii ci Ndindi, route de Ndindi sump Baye Diagne. Te ku ne xam na ni mu ko ubbi ko nag ci ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax sëñ Mountakha Bassirou moo jàpp bis bi. Waaye tawfeex gi ci am léegi, Sëñ Abdou Lahad Bousso mi nga xam ni moo jiite kuréel gi di Moukhaddamatoul Khidma, bokk ci ñi ko jiite, mi ngi leeral ni bis bi ñu sëriñ bi jàppal day bis boo xam ni bu fekkonte ni Cheikh Souleye da doon diir ma ne jam na, ndax le 4 mars 1932 ci lañ posoon première pierre jumaay Touba. Tey jii la 4 mars 2022, muy 90 ans, Cheikh Souleye Diagne am tawfeexu ubbil sëñ Touba jumaa ju mel liggéeyal ko ci dëkk bi. Te sëñ bee noonu watxal bu yooti kullaha masajida. Ñu toog ak Serigne Mame Cheikh Mbacke AIS mi nga xam ne AIS moo lëkkale mbooleem këru suufi yu, mbooleem këru diine yëpp, ki nga xam ne ñoo leen di taxawu ci liggéey bi fi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi, ci lu ko sàmm ak lu ko taxawu. Serigne Mame Cheikh Mbacke mi nekk ci loolu. Kon bu Cheikh Souleye liggéey liggéey bu mel nii, kon yell na waa AIS ñëw ñoom it wane seen contribution ci bis bi, wane ni lii mu def ànd nañ ci ak moom, ndax fii mu ko def muy Touba, te Touba bokk ci këru suufi yu, moo tax waa AIS ñëw. Mu toog nii nag moom sëñ Mame Cheikh Mbacke teewal fi mboolem waa AIS, waaye nag magam sëriñam léppam démb yobal na fi teranga yu bari, muy sëñ Bassirou Mbacke bi sëñ Xaadim Awa Ba. Te bi mu ko yebalee démbit la ñu waxoon nenu bu ma xëyee dafa am foo xam ne faa war a dem ci ndigalu sëriñ bi, waaye incha allah sëñ Mame Cheikh dana ñëw teewe julli gi ca tàkkusaan nga man sëñ Bass danaa ñëwaat. Kon sëñ Mame Cheikh Mbacke, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala sayidina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi sallama tasliman. Jërëjëf sëñ Mamour Lo, ñi ngi am mbégte ak kontaante lool ñëw ci bis bu tedd màgg bii nga xam ne moom la sëriñ Souleye Diagne, taalibe bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, taalibe bi Cheikh Ahmadou Mountakha, participer ci ñaan gi sëriñ Touba ñaanoon ci dëkk bi ci Matlaboul Fawzeyni. Ndax sëriñ Touba dëkku Touba bi da ko yitteel ba mu ñaan ko suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom may ko ko. Waaye yëmut ci loolu, mu jël ak xasida goo xam ne fii la ko tënk ci fii ci jumaay Touba ci xay gi, muy Matlaboul Fawzeyni, ñu koy tuddee projet de société bu Serigne Touba ci biir dëkk bi di Touba. Waaye yoonu diine wu Serigne Touba xàll pour wax ne sama dëkk bi nii laa bëgg mel ko, nii laa bëgg mel ko ci Touba. Te loolu mbokk yi, bu ñu xoolee Serigne Touba bi muy def xasida googu Matlaboul Fawzeyni, boobu Touba maanaam mën naa wax ne néegu seng sax amu fi, ay peri sàkket moo fi nekkoon. Waaye boobaak léegi tey ku gis kuy liir xasida gi di xool image yi nekk Touba, da ngay xam ne Sëñ Touba la Sëñ Abdou Lahad Mbacké daal waxoon ne lépp lu mu wax te bind ko boo guddee fan nañ ci rek si bët, waaye lépp lu mu bind ci Lawhul Mahfuz la jógee directement. Kon ñëpp xam nañ ne ñun ñi day kuy gëm Sëñ Touba wala kuy wóolu Sëñ Touba, ñun ñoo ci war a gën a raw. Ndax suñuy maam yi bañ nekkee ak Sëñ Touba, Sëñ Touba bind xasida gi di ñaan di wax la muy wax, ñoom dañ koo gëmoon rek comme ni saxaaba yi gëmoon yonent sallallahu alayhi wasallam, waaye teguñu woon seen bët ci xéewal yi. Waaye ñun tey dañoo teg suñu bët ci Sëñ Touba ñaan ci biir dëkk bi di Touba. Loolu nag ay jëmm ñoo koy mottali, ndax kenn ku ne xam ne Sëñ Touba bi fi jógee yàgg na, waaye jumaa ji bàyyi ko foon. Jumaa ju mag ji Cheikh Ahmadou Cheikh Sëñ Modou Moustapha moo teg première pierre bi, Sëñ Fallou àggale ko, Sëñ Abdou Lahad ñëw yokk, Sëñ Saliou àggale ba nii mu tollee Sëñ Sidi Maxtaar ba Sëñ Cheikh Ahmadou Mountakha. Waaye li fi nekkaat ci ay jumaa ak i jàkka, Sëñ Touba bàyyi fi woon, ba ci Daaru Xudus bàyyi ko woon, bi ci Guy mi bàyyi ko, ba ci Daaru Minam bàyyi ko woon, ak yeneen yeneen ba ci nit ñi. Kon yi fi nekkaat ci ay jumaa ak i jàkka, ba ci ay jàngukaay nga xam ne Sëriñ Touba ci Matlaboul Fawzeyni daa ñaan sunu Borom subhanahu wa ta'ala ne ko dëkk bi di Touba defal ma ko muy dëkk xam-xam, dëkk bu ñuy former ay nit, dëkk bu ñuy jubbante ay nit, dëkk boo xam ne dëkkum njëggal lay doon. Te loolu Sëriñ Touba ñaanoon ci xasida gi yëpp, tey daara yi bari na, école yi bari na, jumaa yi tamit bari na. Jumaa yooyu nag ay jëmm ñoo koy def, école yooyu ay jëmm ñoo koy taxawal, du ay malaayka, du ay jinne, ay nit ñu Yàlla subhanahu wa ta'ala baaxe, ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen tànn ci biir tànnit ya di leen liggéeyloo. Ñu gëm bu wax bu wér, xam bu wér ne Sëñ Souleymane, Sëñ Souleye Diagne mii nga xam ne tey tampal na Sëriñ Tuubaa benn ci jàkka fii ci Ndindi, fii ci Touba, bokk na ci ñooñu xam ne Sëriñ Tuubaa tànn na leen pour ñu war a taaral dëkk bi ci ay jumaa ak i jàkk. Kon jàkkam ji mu tabax tey, nga xam ne tabax ko lu dul ngir participer di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bi, bokk na ci jàkka ya Sëriñ Tuubaa doon wax naan waj'al buyuti kullaha masaajida. Sun borom maa ngi lay ñaan fépp foo xam ne ñi ngi ma koy féetale maa ko moom, Nanga ma ko defal muy jàkk. Kon la Sëñ Tuubaa ñaanoon moom dëggalal na ko Sëñ Tuubaa. Loolu nag tawféex suñu borom subhaanahu di Sëñ Muntaxaa di wax tawféex sëriñ bi la. Am na loo xam ne képp koo am sa wërsëg te mënoon koo defe neneen, mënoon koo doxale neneen, waaye nga xalaat ci ne naa ci defal Yàlla ab néegam, waaye naa ci participer ci ñaan gi Sëñ Tuubaa ñaanu ci dëkk bi. Loolu ku Yàlla dimbaluwut, ku Sëñ Tuubaa bëggut liggéey la, mënoo ko. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla moo lay dimbali ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bëgg nga bokk ci ñi nga xam ne dañu teg seen i emprunté ci liggéeyam bi xam ëllëg yowmal xiyaam Sëñ Tuubaa da koy bàkkoo ci kanam Yonent sallallahu alayhi wasallam. Ndax Yàlla Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na damay ba Sëñ Tuubaa moo wax ne ya Yonent sallallahu day bàkku ci man, waaye Sëñ Tuubaa dana bàkku ci biir ay taalibeem ñoo xam ne jëmmal nañ ko la mu bëggoon. Kon ñun alhamdulillahi rabbil alamin ñun ñee nañ la, ndax Yonent sallallahu daana wax ne ñee ñaar rek lañ ko war def, mooy ku jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla, kooku mat naa ñee, ak ki jàng alxuraanu karim. Kon boo jëlee sa li la Yàlla xéewale, nga xool la Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf, te Yàlla day wax ne këram ci kaw suuf mooy jàkka yi. Nga jël ne kon naa tabaxal suñu borom subhanahu wa taala fii ci Touba, participer ko ci liggéey Sëñ Touba bi. Loolu jëf ju rëy ju màgg la joo xam ñun ñee nañ ci, ñu ñaan Yàlla ñun Yàlla nañ ko Yàlla may loolu bañ defal ko ba bokk ci ñi nga xam dañu participer Sëñ Touba. Moo tax ni ko sëñ Mamour loo waxee, xëy na na nga ko war a yëgle dëgg yëgle woo ko, waaye kon da tarixa yëpp la ñu àndal ñëw fii tey, ndax dañuy jàpp ne lu waaye defal kenn ci mag ñu baax ñi ci réew mi rek da nga ko defal mag yi lislaam yëpp, te noonu la demee. Tey ji mën naa wax ne kuréel gi ñu jiite mooy AIS, waa kër Sidi Hadj Malick bég nañ ci, waa kër Cheikh Abdoulaye Niass bég nañ ci, waa Thiénaba bég nañ ci, waa Ndiassane ñëpp ci bég. Ba tax na kon ñàkk ko yëgle rek moo tax xëy na, ndax lépp li ngay def bëgg bëgg rek mu nekk loo xam ne day modeste, moo tax nga defe ko nu mel noonu. Waaye kon boo woote woon ni ñu la xamee ak ni nga am xamee doomu aadama yi, ni ngi leen amee ak ci sa baax, ci sa modeste, sa générosité, kon boobaa ñëpp fi daje tey. Waaye tey xamal ne teew nañ fi, teewal fi ñoo ñëpp, waaye teewal fi tamit suñu kilifa, suñu mag, suñu sëriñ di sëriñ Bassirou Mbacké Xaadim Awa Ba. Bii ci guddi rek la ma woowaat ne ma na nga fanaani Dakar laa jóge, mu ne na nga fanaani, boo demee nga teel maa demoon ci sama xarit, sama soppe sëñ Suley, nga xamal ko ne ko ngant li wax na la ko, loolu rek moo ko téye fële ca Kajoor, muy beneen jumaa bu ñu war a ubbi foofu. Mu ne naa ñëw teewal ko fi, sànni ay kàddu ngërëm, xam ne bis bi ànd na ko yow ba mu jeex takk, mi ngi bëgg ci yow, ndax bu sañoon taalibi Sëñ Tuubaa bu ne noonu ngay mel. Di ñaan Yàlla lii Yàlla na ko muurloo, waaye bay bii bañ ci yem rek nga tabaxaat yeneen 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 jumaa, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def barke Sëñ Tuubaa. Lii daal mooy kàddu yu gàtt ñu doon sant, di ñaan Yàlla, Yàlla na Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg te wér, barke Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.